Fidèles amis téléspectateurs de Na TV, amati mbégte bu baax a baax encore une fois yéen ñi nga xam ne nii yéen a safoo Na TV di ko bàyyi xel saa su nekk. Ñu ngi am mbégte ci yéen bu baax a baax a baax, di leen balu ak aussi ci spécial Tamxarit bi nga xam ne nii nag tey dama ne Na Talent la, waaye ma àndi ceeg nag ay comédiens yoo xam ni un peu partout dans le monde xam nañ leen, ñu nekk ay ndaanaan yoo xam ne nii ay ndaa yu def lañ, saa yu ñu xellee rek dañuy jariñ. Ba tax na tey sama plateau day daal di jëfa fa fi, day daal di neex, ndax dama cee ànd ak xale boo xam ne nii nag daa tërë di lool. Kooku mooy kan? Balla Samb. Balla, dama lay daal di bàyyi yow nga nuyu téléspectateur u Na TV ay ca.
Waaw, maa ngi lay siyaar bu baax, Bamba.
Ñoo ngi lay fay.
Siyaar mbokki Sénégal yëpp, di siyaar képp ku ñuy seetaan rek, ñu ngi lay siyaar. Ah Bamba, tey spécial Tamxarit bi tey daa nar a neex lool, parce que tey dinañ wane loo xam ne tey lu kenn mësta gis la, parce que dañ fay ànd ak ñoo xam ne ay ndaanaan lañu, ku ci mel ne Arouna, wax dëgg fa Yàlla, nekk xale boo xam ne artiste comédien la, en même temps day jouer benn instrument boo xam ne macha Allah.
Arouna.
Wallaay wallaay, ku ci mel ne El Hadj Ndiouga Cissé, ñu gën koo xam ci Boy Saloum.
Acca.
Waaw, mu nekk koo xam ne moom it ndaanaan la, nekk koo xam ne wax dëgg fa Yàlla gars yi xam nañu ko ci tabaski gi, ci koor gi, ah riiru tribunal ak waaw fépp daal, moom ndaanaan la quoi. Ak sama boy bi nga xam ne waaw kii na ko gars yi bàyyi xel, kii nekk na koo xam ne ku am talent la, boy bu mën li muy def la.
Muy moox.
Waaye boy bu xam boppam la.
Nee naa ko tuuti ngay jooy waaye joma la sonal.
Non, moom kii boy bi nañ ko bàyyi talent.
Ayca.
Mais am nañ ay surprise aussi. Am nañ ay surprise.
Ayca, ci surprise yooyu laa jëm. Gis ngeen aussi ni nga xamante ni Balla présenté na ko ñi nga xam ne nii ñoom la ñu am ñuy suñuy gan tey ci suñu plateau. Waaye laataa loolu rek am nañu benn surprise boo xam ne xale bu tërëdile la. Nee naa ko il n'a jamais eu peur, maa ko ko tuddee ndax waaneem banlieue bi bëgg ko mu sopp lool, fu ne lay dugg. Day ñëw moom tamit daan ñuy rejoindre ci suñu plateau muy Ino. Ma bëgg ngeen tàcc ko yéen tamit, moom tamit mu daal di ñëw. Ino, ayca, ku ñemee na nga taxaw, ku ragal na nga daw. Ino ngi noonu, ayca ayca.
Futur Aba ngi nii.
Ayca, kaay nii sama wet, dama bëgg nga ñëw fii ci digg bi ndax yow macha Allah nga daal di ma koy joxal micro bi. Ayca, ndax moom banlieue bi ñëpp la bëgg. Ino, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Noo def?
Maa ngi ci jàmm.
Yow kan nga daan am kersa ah?
Non, du kersa sax, parce que damay ñëw ànduma ak sama xol.
Laay, lu waral loolu?
Non, dama ànd ak lu metti parce que Dakar dafa xat trop.
Yëkkatil micro bi.
Ma ni Dakar dafa xat trop. Parce que man dama bëgg a jënd benn avion di ko doxantoo. Xaw ma nag ba xam ndax ruqu Dakar yi dina ko mat waaw wala déet.
Ayca, waaw.
Non, si c'est possible quoi, parce que xam nga man aw ma temps. Aw ma benn jot.
Ah Ino, loolu bu la neexee mën nga koo def.
Ba may ñëw nii bato laa andi, mu ngi ci buntu kër gi. Ci buntu kër gi.
Ci buntu Na TV.
Waaw.
Ayca, lan nga indi téléspectateur u Na TV yi rapidement rek? Moom moo nekk Ino, nee naa leen moo nekk xale bi nga xam ni dafa tëradi noonu rek lay sax su nekk fii ci Na TV. Lan nga indil téléspectateur yi tey?
Dama leen di andi tey musique.
Ayca, ñoo ngi lay déglu.
Je rêve son visage, je décris son rancœur. Habite animasi, habite mon décor. L'amour laa leen di wax de.
L'amour moom amour.
Je rêve totalité. Xam nga léegi génération bi woyatuñ. Si parler, si parler, si pour donner, donner pas suffisant. S'il suffisait qu'on s'aime. Loolu boo koy woowee da nga koy ànd ak xol. S'il si fi nga koy jëlee. S'il suffisait. Musique laa lay wax de. Boo ko àndee fii danga koy delloo fee. S'il suffisait.
Tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Ayca ayca, lii dafa mel ni yow yaa ko créé.
Non, lii sama son la, man maa ko bind.
Est-ce que du son waa Amérique?
Non, Man maa ko créé en 1975.
wala yow yaa ko créé?
J'étais petit, je me rappelle bien, ba may am 2 mois la.
Ayca, nga xool sama caméraman, téléspectateur yi ñu ngi lay bàyyi xel, nga ni yaa créé lii.
Maa créé son bi en 1973. Si je me rappelle bien, ba maa ngi am 2 mois ci laa bind son bi. Ci laa bind son. Bon, bu ñu jógee foofu dañuy ñëw ci wàllum maçon.
Ayca.
Ku nekk xam na ni maçon mën na liggéeyam. Dañuy dem ci maçon bi. Maçon bi dafa tabax kër. Tabax la def, dafa tabax fondement rek yëkkati. Waa dëkk bi topp ko. Ñi naan non raax ko, ñi naan karo ko, ñi naan dër ko, ñi naan peinture ko, ñi naan non lii xoolal def ci suuf rek bàyyi noonu. Ku mënul bawoo lu yàqoo yow.
Maçon bi daal di jël suuf raax. Dëkk bi gën a ñëw. Ñi naan noo li moom bu ci defaat dara. Ñi naan noo li def ci piscine. Ñi naan noo li def ci lu ne. Xam na nan la maçon bi def? Maçon bi day dimbaliwaat ëwkatu téere bu nekkoon ci angle koñ bi. Moom la woo mu ëwal ko kër gi. Dafa ëw kër gi.
Maçon bi moo ëw kër gi.
Maçon bi dafa ëw kër gi.
Bul ma xool de.
Non, xooluma la.
Ino moom mi ngi ciy xool Yàlla. Ah.
Su ma xamoon fi Yàlla nekk ma dem xooli ko.
Ayca.
Maçon bi dafa ëw kër gi. Waaw, loolu laa leen andiloon tey. Xam nga temps bi moo xaw a xat.
Ayca.
Mais dañuy bàyyi noonu.
Ayca.
Su amaatee réplique.
Ayca.
Ma dellu si andi leneen.
Ayca, nee naa la avant que ngay dem rapidement, joxal ma ko sama micro. Kaay, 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 ndax yaakaar naa téléspectateur yëpp bég nañu ci yow. Su ko defee dama lay bàyyi yow tamit nga daal di wax deux mots fan nga toll yow aussi ci projet yi, parce que jeune nga waaye toujours yaa ngi ci liggéey bi, nekk comédien vraiment ah. Ayca, waaw.
Balaa moo sànni deux mots. Parce que xam nga yoonu ndaw du gaaw.
Dëgg la.
Te da ci am ay jeunes talents yoo xam ne dañ leen a war a jàppale.
Ñu ngi ci banlieue bi.
Waaw, ñu ngi ci banlieue bi, surtout booy yu mel nii. Dama koy xool, wallaay wallaay wallaay, di am kersa bu baax a baax a baax a baax ci moom.
Wallaay ndeysaan.
Parce que xale la, mais daa mën li muy def.
Dëgg la.
Daa mën li muy def.
Tàccu leen ko.
Li ma gën a neex ci moom mooy dafa am cër ci ay magam. Dafa am cër ci ay magam.
Dafa yaru de.
Fépp fu mu ñu fekk daf ñuy jox loxo.
Waaye noonu la tëree.
Baa yéen a ngi am jàmm. Non, noonu la, noonu tëradi moo baax. Tëradi moo baax. Man li ma lay xamal mooy aar bi kenn moomu ko. Kenn moomu ko. Ku ne bay sa waar rek. Bayal sa waar ba mu mat. Man maa la ne futur Abba mi ngi nii. Yow la, mbir mi yow la. Bul ci tiit, bul ci ragal, man maa ko wax. Léegi ci kanam nii rek, man maa la wax lii. Léegi nii rek ci kanam. Demal rek. Ca kaw ca kanam booy.
Incha Allah.
Ayca, jërëjëf, kooku moo nekkoon Ino. Nee naa leen nag émission Na Talent nii rek lay demee. Dinañ fi indi képp koo xam ne nii jeune talent la, nga nekk comédien. Nee naa nag émission bi comédiens yi ak comédiennes yi ñoo ko moom, ndax stress bi day bari toujours ci biir kër yi. Ñoom saa su nekk ñu ñuy bégee. Nee naa leen nag Now Production ñu ànd ceeg moom, ànd ceeg Diop. Kon comédiens yi ak comédiennes yi fii nii seen kër la. Su ko defee Arona, danga may joxal micro bi Arona, moom itam xam naa ni yow yaa koy présenté avant tout.
Waaw, kii
moom itam mu bokk ci suñuy gan.
Xam nga art dafa yéeme. Art daa nekk loo
Kii sama correspondant bi, da ngaa sañse nag tey.
Waaw, noonu la.
Xanaa da ngaa ibbi batan bi rek mu wàcc.
Non, sëñ Fallou sama rakk. Fallou Samb moo ma sañseel quoi.
Macha Allah.
Wallaay wallaay, moo ma sañseel.
Macha Allah, maa ngi bég ci moom, ayca.
Waaw, boo gisee ñu indi ko, invité ko moom Arouna, c'est juste art moo yaatu. Artiste comédien la. Mais en même temps mi ngi joué benn instrument boo xam ne instrument boobu day dawloo yaram.
Ndeysaan.
Non, ci sa deret bi lay dugg di ko yëngal, di dawloo sa yaram. Dama koy bàyyi mu yëkkati ko, mu wan ñu lan la indi, mu présenté ñu ko.
Ayca, rapidement, ayca, moo nekk noonu, kooku moo nekk Arouna, moom itam dinañu bégal. Ayca, Na Talent lay doon, Arouna.
Yee waay.
Tàccu leen ma ko bu baax a baax.
Bamba, Bamba, est-ce que xam nga instrument bii nii?
Nan nga ko gisee, instrument bi nga xam ne nii jeune la, nekk comédien, waaye vraiment mu fexe ba mën ko, te mën naa ni bu fekkee ni bokk na suñu culture tamit ràññeewuñ ko. Booy xool ay côté Mali, Bamako, moom moo nekk seen instrument. Moom mu nekk jeune, nekk comédien di ci yëngu. Yaakaar naa nag tey nag plateau bi dina jëfa fi, ndax am naa fi ay gan yu riche, ay gan yoo xam ne ce sont des surprises. Yaakaar naa ku ci mel ni Seck Ndaanaan moom itam mi ngi fi, waaye ku ci mel ni tamit Saloum, moom tamit mu nekk ba Saloum, jóge Saloum ñëw rejoindre ñu sur le plateau, moom itam mi ngi fi. Waaye ku ci mel ni tamit Mor 2 heures mi ngi fi. Waaye laataa loolu rek ñu ñëw ci instrument bi nga xam ne nii xale bi tey indi na ko.
Waaw, instrument bii nii, après man dama koy bàyyi mu wax ñu carrément instrument bi, parce que moom moo ko defaral boppam nii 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 bii nii.
Kon Balla Samb, sa wax ju rëy ji yëpp xamoo instrument bi.
Waaw, xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Xam naa instrument, xam naa instrument, xam naa nangam wóorul, mais ka ko yor mën ko nit def loo xam, wax loo xam, boo tëddee nelaw. Mooy li wér. Kenn ku ci nekk la ngay def. Boo ko mënee nañ la laaj yow la nga ceeg nan la.
Lii lan la? Li ngay def nii lan la? Buñ ko defee duñu sonn.
Dëgg la.
Lu leer laa lay wax.
Ayca.
Jaaykatu gerte bi ñu bàyyi ko ci jaaykatu gerteem. Caméraman bi ñu bàyyi ko ci caméraman bi. Yow mi animé nii ñu bàyyi la ci animation bi.
Ayca, bég naa ci
parce que loolu mooy mbir mi. Waaye est-ce que xam nga ne instrument bi lu ne lay àndal?
Ah bon?
Billaahi. Instrument bi lu ne lay àndal. Yow miy jàng, yow miy jàng, lii mën naa ànd ak yow.
Kon dama koy booleeg Cheikh Diop Mbaye.
Ban Cheikh Diop Mbaye? Kii mën a nekk ak waxuma la waay.
Wala pour ma xam li nga wax dëgg la am na wala amul, parce que am na téléspectateur yu may yónnee message sama téléphone. Mi ngi bëgg a xam naan ma li mu wax mënul nekk. Su boobaa nag am na koo xam ne mi ngi ci plateau bi, te yaakaar naa ne moom mi ngi ci biir Na TV. Moom tamit mu nekk artiste boo xam ni un peu partout dans le monde xam nañu ko, mu nekk Seck Ndaanaan. Vraiment moom aussi mu nekk artiste boo xam ni reconnaître nañ ko. Seck, comme moom nee na instrument bi loo woy rek mu ànd ak moom, damaa bëgg nga bégal ci mbokki téléspectateur u Na TV. Ay, foo jëm Seck?
Kon nañ déglu.
Ndeysaan. Sëriñ Saaliw, man nga wéeruwaay.
Man de rus naa.
Mbàkke Balla yaa man wéeruwaay. Duma taaye di la way. Sëriñ Saaliw yaay sunu wasila. Wooy. Mooy ki seexal Sëriñ Béthio ci maamam bi caame Sëriñ Saaliw sama turandoo yaay wéeruwaay. Mbàkke Balla ngi nii, melom yu rafet yooye sant laa nu wal. Mbàkke Balla yow yaay wéeruwaay Mbàkke.
Dama rus.
Ay.
Rus naa nag.
Am na yeneen ak yeneen, mën naa ànd ak leneen ak leneen.
Man moom damaa rus. Man moom Balla damaa rus.
Dama koy bàyyi mu présenté boppam.
Ayca, nga daal koy jox micro bi.
Waaw, mu bàyyi ko mu présenté boppam.
moom itam mu daal di Présenté wu.
Présenté sa
moom it xam naa ni dinañu indi leneen loo xam ne nii bokkut ak lii, ndax nag moom daa fees géej la. Ayca Arona, ñu bàyyi la nga nuyu téléspectateur u Na TV.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu ñëpp, di nuyu ñu ma bokk ak plateau bi yëpp, di nuyu suma grand, suma xarit, suma maestro Bala Samb, moom mi mu nekk nit ku ñàkki ñaan. Di nuyu sama yaay tamit, di ko ñaanal gudd fan.
Bëgg nga sa yaay de. Salaamaaleykum rek nga ni sama yaay. Lan moo tax nuyuwoo sa gel bi?
Parce que sama yaay rek laa fi am, moom dong laa fi dese.
Am nga gel wala moo gel?
Nekkuma ci yooyu.
Ah Balla, Arona mbaa wóor na.
Nekkoon naa ci mais nekkatuma ci.
Lan moo tax nekkatoo ci?
Parce que dafa am li ma bëgg, am lu nekk sama kanam, moom laa bëgg a jëli.
Aar bi nga visé.
Aar bee ma ñor.
Moom nga gëm.
Te moom doo nga ma saf.
ci nga bëgg a teral sa yaay.
Te incha Allah dinaa ko ci teral bu soobee Yàlla.
dina am Incha Allah. Ay ca nga daal di nuyu.
Waaw, di ko nuyu baax a baax moom Ndiaye Jaata Ndiaye, Sofi Ndiaye, di ñaanal sam papa fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jóge ci barki Seydina Mohamed.
Allahumma amiin, amiin,
Yàlla na suuf oyof si kawam. Waaw, di amaan mbégte bu baax a baax, mooy kani dafa am ku taxaw fi léegi di jouer.
Ino.
Ino.
Réew mee ko bëgg, tàccuwaat leen ko. Tey sama plateau day jëfa fa fi. parce que man sax comédien laa tey.
Xam nga Xam nga lu tax may wax ci moom?
Ay ca.
Gars yi, aar kenn moomu ko ndeke. Kii ba ñuy répété Jeune Futur lu ndaw la, muy ñëw di ñuy yërndu, moom mee toog, billaahi, mu ñëw di yërndu booy bu ndaw. Ku mu ne woon dina dem ba def aar, du ma ko mës a gëm sama àddina.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon théâtre ak aar sax laa wax, kenn moomu ko. Kon dañ ko ciy ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla sàmm ko. Waaw.
Man daal dama
Yaakaar naa ni sa xol sedd na.
Sama xol sedd.
Waaye itam di nga indi leneen téléspectateur u Na TV yi, ndax yow itam yaa ngi ci biir banlieue bi, waaye tamit nga nekkoon Jeune Futur, nekkoon faak ak Mor, nekkoon faak ay Assane Baro ak ay Samba Thiam. Man mii sax dama fa daan dem parfois di yër ni Ino di def, ma koy def di xool. Ah, mooy loolu, ndax mënoo def animation te jaaroo ci théâtral. Kon ñoom lépp ñoom la quoi. Lan nga indi laat téléspectateur yi?
Mooy kani da nga tudd ko doy waar, muy Mor Ndaw. Waaw, ñu gën ko xam ci Garang.
Li ma fekkee bari.
Moom it dafa sonn ci ñun, dafa sonn si suñu art trop trop. Billaahi, daa ñu wax def leen nii, dugg leen fii, bàyyi leen lii, jàpp leen lii. Kooku tamit amuñu fayam. Yàlla mi am fay, Yàlla na ko Yàlla fay ci barki Cheikhou Tidiane.
Allahumma amin.
Waaw, affaire daal mu ngi noonu.
Ay ca lan nga ñuy mayaat nag lu ndaw? Da ngay jóg taxaw fii wala nan nga ñu koy maye? Ak mënoon a dawal mbege bi mu nekkee ba.
Yoon wi, yoon wi, yoon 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 yoonu barzaq.
Dem na ca géej ga.
Duma ci dugg di ñàkk bakkan ngir yoonu teral yaay. Bëgg naa jaar fu baax. Kon yow mii di ndaw, gëstul ngir nga xam li nga bàyyi sa ginnaaw. Teral yaay dëgg la, yoon la. Teral bàyyi dëgg la, yoon la. Waaye booy jël yoon, jëlal yoon wu baax te moytu gaal gi. Bu njëkk maama doon yett gaal ba mu rafet, dugg dem jàpp jën andi ñu dundee. Waaye léegi ñun ñooy yett gaal ba mu rafet, yéeg ci joow dem jën ñi daal di ñuy dundee. Lu ko sabab? Réew mu metti. Gars yi, il est temps ñu am ay njiit yu compétent. Il est temps ñu am ay avocats yu compétent. Gars yi, il est temps ñu xar suñu tànk tubéy ngir liggéey suñu réew jëm kanam.
Fii ku fi laaw jox maw jaalañ ba doo fi laaw.
Fii ku fi laaw jox maw jaalañ ba doo fi laaw.
Fii ku fi laaw jox maw jaalañ. C'est que boo gisee mu xarañ ci côté yëpp, c'est juste art des koy tarbiwu, des koy jàng.
C'est vrai.
Nit doo saf xorom, ñu ne la da ngaa saf xorom, dama nga defi théâtre.
Donc loolu bëgg naa ci kanam tuuti, am na question yoo xam Am na question yoo xam ni dinaa la ko laaj.
Amul problème. Incha Allah.
Ndax itam ci kanam tuuti bëgg naa ñu ñëw ci, waaye laataa loolu da ngay dalal sa beneen gan gi nga xam ni moom it dafa jóge ba Saalum, moom itam mu bokk ci liiru tribunal di bégal ñu bari.
Waaw.
May am ci moom contentement bu baax a baax, ma daal lay bàyyi rek yow itam nga daal di koy dalal.
Waaw, kii mooy El Hadj Ndiouga Cissé, Cissé Ngaari Njarmeew.
Kenn du moom.
Nekk artiste hors pair, ndaanaan kullu fadrin.
Nee nañu fi tasu.
International. Kii wax dëgg fa Yàlla nekk na koo xam ne Sénégal xam nañu ko, xam nañu ko ci ndew, xam nañ ko ci tabaski bi ak ñoom cuqu, ñoom Boy Séeréer, ñoom Pétain, xam nañ ko, ndaanaan la. Boy Saalum a ngi nii.
Ay ca Boy Saalum.
Xoolal. Instant yi mi ngi nekk ci ay formation yu mucc ayib, ay bagages yu am doole. Bis bu ñëwee Sénégalais yi da ngeen kontaan. Ayca Boy Saloum, présenté sa bopp.
Ay ca Boy Saalum, ñu bàyyi la yow itam nga nuyu, wax nuyoo, wax ñu lan nga ñu indi. Moom dafa yaru nag, nee nañu ñu nangu ñaan. Allahumma amin, amin, allahumma amin. Téléspectateur yëpp ñu ngi de amin. Ay ca nga daal di nuyoo rapidement.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñi ma bokkal plateau.
Ñoo ngi lay fay.
Yëkkatil micro bi.
Bamba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu Moustapha Bala Samb, sama doomu ndey, sama xarit.
Ndeysaan.
Xam ne man ak moom tëdd moo ñuy tàqale.
Ndeysaan, nga yëkkati micro bi tuuti, ayca.
Di nuyu sama doom yaay ñi nga xamante ni xamante fii la ñu xamante.
Seck ndaanaan borom na TV.
Waaye ba léegi dara ñaawul. Wax dëgg Yàlla, di nuyu Arona, boy Arona. Sama fils la quoi.
Fay nañu la.
Waaw, sama fils la.
Yow est-ce que mën nga koo jur? Yaa ko mag.
Non, sama fils la.
Ñaataan nga am?
Bu ñu nekkee àllaaxira la nekkoon sama doom quoi.
Alaxira ca ban côté, gauche wala?
Non, ci digg bi. Mais dañoo ñëw ci àdduna bi moom abandonné ko. Amul yar.
Ay ca dégguma de.
Tampi ndax
S'il te plaît, nga yëkkati sa micro tuuti.
Tampi ndax ki tax gin cere.
Ayca, ayca, ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw.
Yaakaar naa téléspectateurs yi ñu ngi bég saa su nekk, ñuy bég tey bég ñoom itam ci ñoom, ndax yaakaar naa ni chaque jour rek dañuy def lu ñu mën rek pour vous mettre plaisir, pour ngeen di bég saa su nekk rek ci suñuy émission. Waaye gis ngeen émission bi nga xam ne indil nañ leen ko dina talent, ñu ànd ceeg ay ndaanaan. Ayca Saloum.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñi ma bokkal plateau.
Ñoo ngi lay fayaat.
Di ñaan Yàlla ñi fekkee ko déwén. Tam xarit gi nga xamante ni dugg si nañ ko muy at bu bees.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla, di ñaanal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal réew mi, mbas mi nga xamante ni moo fi nekk, suñu borom dàqal ñu ko.
Allahumma amiin.
Ba ñu nekkaat ci jàmm. Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ay tolof tolof, maa ngi ñaan suñu borom mu saafara leen.
Amiin.
Ba ñu nekkaat ci seen yitte.
Amiin.
Ñi nekk ci hôpital yi, yal na leen Yàlla fëgg seen bopp ñu jóg ak jàmm.
Allahumma amiin.
Ñi nekk ci prison bi, caabi féete leen ginnaaw.
Wallaay ndeysaan.
Gën ak jàmm.
Amiin, amiin.
Ndax nekk sa liberté dafa neex.
Dëgg la.
Lii jàmm moo ko mën.
Dëgg la.
Di nuyu Bamba, yow mi nga xamante ni ñu ngi doog a gisante, mais gis naa ci yow lu rafet.
Ndeysaan.
Di nuyu Moustapha Bala Samb mi nga xamante ni.
Moustapha.
Ñooy defandoo lépp.
Kenn du moom.
Tëdd moo ñuy taaxale.
Dëgg la.
Di nuyu booy Arona Mbodj bi nga xamante ni neexuma.
Neexu la.
Man la moo tax nga naan ma booy?
Non, sama booy nga. Sama booy nga, da ngay nangu, ndax man ak yow alaaxira sama fils nga woon.
Ah, àllaaxira.
Sama fils la woon.
Ci ban côté?
Ci digg bi.
Digg bi ci fan?
Ci
Kon booy Saalum, yow mës ngaa dem àllaaxira?
Waaw, non, man dama fa dund lu bari après doog a wàcc. Parce que sama enfance lépp fa laa ko defee, mais fii dama ñëw pour gunge gars yi rek. Waaw, di nuyu kii booy bii nga xamante ni moom kenn xamul lan la. Waaw, di nuyu sama yaay.
Aruna, Aruna, Aruna.
Bamba, dama bàyyi nag.
Boy Saloum, s'il te plaît, dama bëgg nag nga jóg nga ñëw taxaw fii, su ko defee téléspectateurs yi daal di gën a mën a jàkkaarloo yow, nga yëkkati sa micro tuuti.
Waaw, mais sañse naa.
Non, da ngaa sañse. Kan moo la solol?
Man maa solo sama bopp.
Yaa ko ñaw? Ñaata mètre la?
Fii est-ce que du 2 mètres et demi? Ndax man damaa kiiwul. 2 mètres et demi.
Ay ca lan nga ñu indil?
Waaw, ne leen déet na sàmbaar yi tëdd, ne leen déet wàcc leen lii, ne leen déet inégalité et la violence. Ñi dellu daal di ëlfoo te xam ne mbooloo mooy doole. Dooley réew mi daal moo di la jeunesse bu ànd ak solidarité ak dimbalante, ñi wéer ko ci tolérance ngir ñi jëriñoo ko. Hé la jeunesse, kaay leen ñi bay tool bi. Tool bi dafa wéetoon lool te yaatu na. Bu ñëpp wàllisee daal lépp sotti. Wolof, pulaar, joola, bambara, séeréer, géwël, géer ak tëgg ak bépp xeet itam. Ñi moytu xare, moytu xeex, musiba la. Musiba xare, xeex ak lépp luy féewale war naa jug ci gaal gi daal bala muy suux. Bu ñu ko defee moo di naataange. Naataange moo di jàmm, moo di dimbalante. Eh la jeunesse,
Ay waay déedéet na sambaari.
Kaay leen ñu jëmbat ñun daal garabu jàmm.
Déedéet wàcc leen.
Mu meññ doomi neex daal ñi maccandoo ko. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di wax ne sunu réew mi jàmm moo fi am.
Macha
Jàmm la ñu xam, jàmm mooy sunu lépp. Nañu fexe joow gaal gi jëm ca kanam, ndax Sénégal benn bopp la.
Macha Allah.
Di xàccandoo, dóorandoo. Bégg naa leen, di ko may sama soxna. Li ma fi wax lépp may ma ko kenn.
Sa soxna nga ko may.
Koo ko Xanaa nag di nga ko may na Di nga ko may Nabou Diagne.
May ma ko benn Sénégal. May ma ko benn Éthiopien. Maa bañ. Sama jabar rek laa ko may, mayu ma ko keneen.
Ay ca, ñoo ngi bég ci moom bu baax a baax, ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax. Yaakaar naa kooku moo nekkoon Boy Saloum, moom ñu xam ko bu baax a baax a baax ci milieu bi. Waaye yaakaar naa nag nu ñuy gën a dem rek, nee naa leen ngeen di gën a gis ay surprise ci biir émission bu bees bi nga xam ne nii mooy Naa Talent. Waaye yow fan nga jëm? Ndax nag maa ngi gis koo xam ne nii nag moom.
Xam nga, il faut que ñu bàyyi xel benn affaire.
Muy lan?
Parce que léegi gars yi dañuy gëstu. Gëstu dafa am solo. Looy def na nga ko jàng. C'est très important. Nit ki looy def, demal nga jàngi ko. Parce que gis nga sàcc bi. Day koy jàng ba mën ko.
Dëgg la.
Sàcc bi laa wax de. Deux doigts boo ko defee nii, deux doigts nii rek nga ñëw def ko nit nii, da koy yëg.
Dëgg la.
Dañu koy jàng ba mun ko dem def ko.
Mais man am na benn sàcc bu ko mos a def, pare wutoon ñëw di sàcc, ma dagg loxo bi. Wër na Yàlla, pare wut.
Parewul pour sàcc.
Pour sàcc.
Pareegul woon, pareegul woon nga ñëw dagg mu sàcc, nga dagg loxo bi, c'est ça. Parce que gis nga aar, aar dafa neex. Aar, non, aar moo neex.
Lu leer laa lay wax. Ah Bamba, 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 li muy wax nii c'est xam nga Bamba, xam nga lii, xam nga Bamba, gisagoo dara.
Vraiment man munu acca.
Bamba, gisagoo dara, gisagoo dara, lu leer laa lay wax.
Merci.
Gisagoo dara parce que gis nga tey ñu fi toog ñëpp. Bàyyil bam laal, xam nga kii laal na. Kii laal.
Dëgg la.
Kii laal, kii laal, inoo laal. Nga laal, ma laal, na laal.
Ayca, dañ koy bàyyi moom itam mu laal, waaye nee naa leen nii rek lay demee. Ñoom saa su nekk dañ ñuy bégloo, moo tax man dama mujj sax génn plateau bi ndax macha Allah. Ayca, nga joxal ma ko micro bi moom Mor, moom itam mu nekk fii ci Na TV.
Mor.
Loo koy laaj?
Duma ko laaj dara parce que moom mi day def ay personnage yoo xam ne saa yoo ko woowee foofu mu wuy si la. Personne ak personnage dafa wute.
Waaw, te dégg naa.
Mor ngeen di gis nii.
Dégg naa daa mën a màndi.
Mor ngeen di gis nii.
Naan rek lay def.
Mais tey ji boo nekkoon Mor mu ne la naam, nga ne ko dama bëgg nga defal ma personnage yu Gainsman. Non, bu ci duggee nga daw.
Parce que Mor dama yaakaar day naan di ko nëbb, ndax benn jour dama koo fekk 16 ans.
Loolu la ñëpp di laaj.
16 ans la nga fa defoon laa bëgg nga def ko fii.
Loolu la ñëpp di laaj.
Ayca.
Loolu la ñëpp di laaj.
Ayca, nga ñu jox ko micro bi, ayca.
Yow sama mbokk mi, bul Gainsman bi rek bu ko gis
Tey
nga foog na ku bon la, ndaxte àdduna bi jeex na ba noppi, te réewu tey dañuy bëgg a xalab ndaw yi tey, ndaxte réew mi toll na foo xamante ni ndaw yi liggéeyatul, ndax li ko waral dañ leen joxul li ñu yellool, ndaxte àdduna bi wallaahi jeex na ba noppi. Ndaw yi bëggunoo bon de, xanaa rek danoo xamul. Ana kan mooy gindi ndaw ñi? Ndaxte léegi ñu ngi jaar ci yoonu sànku, te lenn rek moo ko waral: ñàkk a xam ak bañ ko leen xamal. Waaye suñu lépp, suñu lépp
Ndeysaan.
Dañ koy teg ci Yàlla buur bi bi nga xamante ni moom rek moo màgg, mu dimbali ndaw ni, mu dimbali ndaw ni rek te Yàlla tax.
Ndeysaan. Macha Allah.
Tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Merci, merci, merci.
Xam nga personnage bi mu ko defee nii, nit ñi dañuy laaj Mor teel teel.
Merci. Merci.
Xam nga personnage bi mu ko defee nii, mi ngi nekk Mor, waxal normal.
Tama li ma jaaxal du si
Waxal normal, waxal normal, nuyool normal quoi.
Waaw, maa leen di bëggee, di kontaan.
Ñoo ngi lay fay Mor, yam nga ñu de.
Xam nga dafa yéeme maanaam.
Voilà, juste loolu bëgg naa di ci ñu ñëw ci man ak yow, ndaxte aar dafa nekk loo xamante ni nii mën nga nekk ci personnage bu ne, mën nga nekk léegi nekk sëriñu tarixi tariya, tey nga nekk président. Donc loolu noonu dafa nekk loo xam da ngeen koy jàng wala, ndax gis nañu aussi téléfilm yi léegi ku jóg rek danaan damay dem jouer ci téléfilm. Est-ce que théâtre lu ñu war a jàng la wala physiquement day nekk ci yow rek nga def ko? Ree nañ ma de.
Non, dinañ la ree.
Ay ca.
Bamba, gis nga personnage ak personne bokkul. Dafa am sunu kilifa boo xam ne moo ñuy tàggat ñun, di ñu wax lu am solo ci connaissance en soi-même, connaissance de soi. Nit ki da ngay xam sa bopp avant tout. Yaay kan, tu es qui? Lépp looy def war ngaa xam lu mu doon. Art bi boo ci nekkee te xamuloo ko, non, bàyyil. Das koy jàng comme ni ngay jàngee sixième, cinquième, quatrième, troisième, seconde, première, terminale.
Est-ce que ñu ngi leen di jox seen i gëdd, seen gëdd yéen aussi, yéen comédiens yi?
Parce que loolu tamit am na solo, ndax ku fi bég rek yéen a ko bégal, waaye dañuy gis ni toujours rek cër bi ngeen war a am ci société bi joxuñu leen ko. Laataa que ñuy dugg ci jàng yi, ndax tamit yaakaar naa sëriñ bi mi ngi fi, Sëriñ Seck, moom itam ci kanam tuuti dinañ dugg ci jàng itam xarit yi, su ko defee ñu partager suñu plateau. Waaye laataa loolu rek, question yooyu dama bëgg nga daal di ci ñëw.
Bu baax. Bu baax a baax a baax, ñu ngi ciy gis suñu bopp, ñu ngi am suñu gëdd bu baax. Le problème, c'est dans nous.
Da ngeen a jubóowul seen biir wala?
Non, ñun ñëpp juboo nañu.
Lan mooy problème bi?
Le problème mooy gaa yi ciy wàlliyaan si te jànguñu ko. Gaa yi ci wàlliyaan si te jànguñu ko. Gis nga année bi yëpp, année bi yëpp da ngay gis artiste bi day dem répété ji, répété ji. Bu festival jotee nga gis troupe yi ni ñuy dajalooyee, bokk ndey ak baay, ñëw jëmmal sa bés ba mu neex. Bu téléfilm jotee wala koor gi jot, koor gi bu jotee, est-ce que di nga ci gis ñi nga xam ne tey jii bu téléfilm yi jotee wala nangam ak nangam jot ñëw ñi koy def? Doo leen gis, ñoom ñëppay daw làqatu. Ku nekk ak fa nga mëne, ku nekk ak fa nga mëne. Mais tey ñun suñu problème mooy da ngay gis koo xam ne day def film, téléfilm, mu ne xaama dem jëli koo xam ne dafa rafet, koo xam ne macha Allah, koo xam ne sañ na wax, koo xam ne nangam ak nangam, te alors que des koy jàng. Rôle ku mu neex, ku mu neex, ku mu neex mën ngaa ne sentir naa sama rôle ci Diop, sentir naa nangam, gis naa personnage bii nii El Hadj Ndiouga Cissé moom mu ko war a defal, gis naa loolu noonu, gis naa ko ci moom, gis naa ne Arno moom ko war a defal, gis naa ne Bamba moom ko war a defal. Et c'est bien beau, parce que dafa am acteur ak artiste comédien bi.
Lan moo leen wutale acteur ak artiste comédien bi?
Acte.
Acte bi, l'acte.
L'acteur. Acteur, acteur. L'artiste comédien, est-ce que xam nga benn affaire? Le théâtre, c'est la vie de tous les jours, c'est la vie de tous les jours. Saa yoo génnee di nga gis scène bu la jaaxal. Yàlla njëkk a def mise en scène am, kon c'est la vie de tous les jours.
Tàccu leen loolu bu baax a baax a baax a baax. Encore une fois, yaakaar naa ni leer na naññi ayca.
Ñun bu ñuy jàng dañuy wax loo xam ne tey jii maanaam balaa ngeen def dara da ngeen xam seen bopp ba pare, ngeen xam yéen yéenay kan, vous êtes qui avant tout. Boo ñu woowee ne kaay nga def dara, dañ naan la lan la ñuy def? Kaay nga jouer ma rôle mandikat. Mandikat bi ñaata at la am? Mandikat bi ban pointure daal la lay sol? Ban yére lay sol? Ban jean lay sol? Ban cap lay sol? Loolu artiste bi da ko war a xam avant muy interpréter rôle boobu noonu. Mais ñun dañu ngay telli telli rek, kaay nga defal ma nangam rek, nga jóg nga dem defi ko wala nga def nangam ak nangam. Caractériser personnage dafa baax ci artiste bi bu baax a baax a baax a baax. Nga ne kat ah wax dëgg fa Yàlla, lii nii rôle bii ñu ma jox nii, xaaral ma xool rôle bi naka la, ñaata at la am, paa la, mère la, jànq la, nangam nangam nangam. Dama koy laaj metteur en scène bi wala ki nga xam ne mooy réaliser.
Ay ca jërëjëf, kontaan naa ci loolu bu baax. Tàccu leen ko encore une fois. Waaye mu mel ni aussi am nañu fii yeneen ñeneen ñoo xam ne nii Saloum dégg nga li mu wax, théâtre bi, yéen naka ngeen ko gisee, théâtre u démb ak tey, ndax mi ngi commencé yàqu, ñii naan ñi ngi mi ngi defaru aussi. Yow ban jàngat nga ci am?
Waaw, man jàngat bi ma ci am mooy man pour man dara yàquwul. Waaw, ndax dafa fekk ni
Parce que téléfilm yi bari na léegi, koo gis rek danaan damay dem jouer théâtre.
Waaw, xam nga réew mi kenn moomu ko, nit ñi kenn moomu leen, xaalis bi ñuy dundee kenn moomu ko. Ci nekk da nga yor sa xaalis, yaa xam ci pàcc bi nga bëgg a dem, waaye na nga fexe ba li ngay def nga xam ko.
Dëgg la.
Man pour man loolu mooy base bi.
Nga dem defi formation. Ay Douta Seck vraiment, ndax ay Ibrahima Mbaye Soppe, mon frère, mon ami, ñooñu ñëpp dañuy def ay formation.
Waaw, nga dem defi
Yaakaar naa yàgg ngeen a ànd ak ñoom ci ay géew, vraiment ñuy def ay formation rien que pour jëmale théâtre ci kanam, pour dëggal li nga wax ay ca.
Même bu nekkul ay Ibrahima Mbaye Soppi wala ñeneen na ñeneen, am na ñeneen ñi nga xamante ni ñi ngi ci biir dëkk bi, ëpp ñooñu xam-xam, ëpp leen capacité fop. Bañu ma seen xam-xam, am nañu xam-xam, mais théâtre bi ñu toll guddi ñu toll ni dafa dox ay jéego yoo xamante ni bu fekkee ni damoo gëstu ji ko jàpp ne théâtre dem ba tey looloo am, yaa ngi nax sa bopp. Dafa am
Parce que dégg naa théâtre scénique tamit am na sur scène.
Waaw, mais loolooy théâtre.
Tey moom di ngeen leeral lépp mu leer, parce que tey yéenay samay gan.
Mais looloo tax sax ñuy wax théâtre.
Ay ca Balla.
Looloo tax ñuy wax théâtre mooy sur scène bu planche. Ñun moom lañ gëm te itam moom la ñuy dund, mais lii daf ñoo fekk ci yoon.
Lan mooy différence théâtre cirque bi ak théâtre téléfilm bi?
Waaw, mais comme nga ni Yàlla ak Yàlla rek.
Tojal ma ko.
Waaw, xam nga lu tax ñu nekk différence mooy bii nit ñi dañuy toog mu nekk live en direct, amul coupé, amul collé, li nga def rek moom la ñuy gis. Mais bu fekkee cinéma bi la, da ngay def ñu ne la baaxul, noo arrête, ñu coupé ne la waxaatal lii. Mais bu fekkee sur scène bi la, amul coupé, amul nangam sangam, loolu liggéey rek ngay ñëw teg ci scène bi. Moo tax nag bala nga koy def, fexeel nga jàng ko te xam ko. Dañuy ñaanal sunu kilifa gi muy Babacar Sy bi mu yàgg fi lool te wér.
Allahumma amin.
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, depuis ba ñu nekkee ci moom ba tey, gis nañ ni am na lu baree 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 bare lu yokku ci ñun, am na lu baree baree bare lu dëñ ci ñun. Waaw, ndax théâtre dafa doy waar.
Doguma ko sax, Bamba.
Dafa doy waar.
Ayca.
Doguma ko sax, Bamba. Est-ce que xam nga ne scène bi da ci am lu bari loo xam ne dañ ko war a jàng ci kaw scène bi?
Tey nag téléspectateurs yi, dama bëgg li ngeen di wax ni xam naa ni yëgoo woo leen ko, waaye bëgg naa ñu def jàngitam xarit fii tey léegi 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 léegi. Su ko defee nag ñu xool artistes yi, comédiens yi, ñoom ci boppam fi ñu mënee bu baax a baax a baax. Dinañu ci ñëw, waaye laataa loolu rek, danga may daal di joxal nag sama micro Mor, moom itam mu wax ñu tamit en tant que jeune, moom itam nan la gisee Théâtre bi, mu nekk jeune engagé wu ci nekk ci.
Ayca Mor, ayca.
Mor, dama lay bàyyi yow tamit nga wax naka nga ko gisee, théâtre u démb ak bu tey bi.
Avant tout dama lay nuyu ba pare.
Maa ngi lay fay.
Waaw, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom laa toogandool ci plateau bi. Théâtre maanaam dafa doon loo xamante ni.
Nga xool suñu caméraman technicien bi Abdourahmane mi ngi may signalé ni Mor, ayca na xool caméra bi, ayca.
Ndax
Jubbantikul Mor, yow it ah yaa dàq mandi fii, dama lay fekk c'est rose, ayca.
Ndax jamono ji maanaam art bi dafa doy waar, boo ko jàngul rek moment bii duñ ko xam. Maanaam jéekat yi bari nañ, mais artistes yi bariwuñu. Ndax moment biñ toll nii jéekat yi rek ngay gis, gisagoo artiste wala kon danga koy compter. Téléphone mi da nga koy seetaan, da ngay gis loo xamante ni jeu yoo xamante ni maanaam loolu amul fii Sénégal.
Du suñu aada, du suñu cosaan.
Waaw, amul fii Sénégal, da nga koy seetaan.
Loolu la Ibrahima Mbaye naan on a arrivé dans un monde sans cœur.
Waaw, noonu la.
Ayca nga daal di développé.
Waaw, mais jeunes yi ñi nga xamante ne ñoo dugg ci art, man baat bi rek laa leen wax, ñu dem jàngi ko. Ndax nit ki ci lum nekk, bu ko jàngul rek, bu dajee ku ko jàng moom day xaar. Ndax art daa nekk loo xamante ni kenn moomu ko, te art li muy dindi ci yow ak li muy def ci yow, leneen ak leneen mënu ko ci yow. Loolu tax ñun bi ñu Yàlla booleeg jëmm joo xamante ni maanaam muy Baye Diop suñu lépp, ñun dañuy toog ba benn moment dañuy santaat.
Diop Production.
Waaw.
Coow li mooma.
Waaw, lépp moom la.
Ayca.
Ñun xamuñu dara, mënuñu dara, waaye suñu lépp dañ koo jox Diop, mu naan ñu yoon bi nii la ak nii.
Te li ma ci gën a yëm du bëgg a feeñ.
Waaw, noonu la.
Vraiment maa ngi koy nuyu au passage, parce que nee naa tey lii bu amee moom la. Donc mu dajale fi ñi nga xam ne nii ñoom la bokkal yoon wi, ñoom la bokkal aar bi tamit. Ma bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax. Maa ngi bég ci yow bu baax a baax, waaye yaakaar naa jàng yi léegi mu tàmbali. Serigne Seck, yow moom jëlal micro bi taal ko tuuti. Waa Seck, say verre baax na de.
Waaw, kii rek di fo rek.
Lan nga ñu indi laataaka ñuy dem ci jàng yi, wala jàng yi dañ koy tàmbali ci kanam tuuti? Ma daal di joxaat sama seex, sama jumeau, moom itam micro dina ñëw, moom tamit daal di lancer message bi nga xam ne nii bëgg na tous les artistes de ce pays daal koy dégg ak ñi nga xam ne nii ñooy ay fansam. Maa ngi ñëw ci yow léegi, su ko defee yow lan nga ñu indil nag?
Waaw, di la siyaare rek laata ma tàbb ci njàng bi.
Maa ngi lay fay.
Di la bëggee wax dëgg Yàlla, di siyaare sama gaañ yi, kii moom damay rey, di ko ñaanal rek, di ñaanal artistes yëpp fa nu bëgg yegg, sama borom bi yeggal leen fa. Wax dëgg Yàlla, ñuy def lu am solo, ndax reetaan loo nit mu kontaan rek, wax dëgg Yàlla, sunu borom mën na faa jaare yokk sa makkaama.
Tàccu leen loolu.
Loolu nag waxin la. May siyaare rek borom telu bi di soxna Nabou Diagne, di ko siyaare, di ñaan sunu borom dëgëral taxawaayam bu baax a baax a baax, di ñaan daal Yàlla na jàmm yàgg. Yow yaa di ki ko am sagul, Sagul.
Ayca jàngi.
Ki lee di këru ndam, sagul waay nga, yow yaa di ki ko am, sagul.
Sagul.
Ay ki lee di këru ndam, sagul waay, ay yow yaa di ki ko am, sagul, sagul. Ki lee di këru ndam, sagul waay, Sëñ Bamba yaay ki ko am, sagul. Ay ki lee di këru ndam, sagul Ay Sëñ Saaliw ku ko am, sagul.
waay, sagul.
Sagul.
Ay ndam laa di lingam, sagul waay, Ay ku xeebu nga woon, sagul.
sagul. Sagul.
Ay tayaa fi gën a gën,
sagul waay, sagul.
Ay melo fi ne woon,
sagul, sagul.
Kii mu xëy la darajaal,
ay sagul waay, sagul.
Ay solal sa ñetti xool,
sagul, sagul.
Yow di way di wagasu,
sagul waay, sagul.
Ay solal sa ñetti xool, sagul.
Sagul.
Ay di way di wagasu,
sagul waay, sagul.
Ani ko amul kalamay wari jël ka joxe ndax du jeexal sang bi Mbàkke yaaye mbir yee.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yaakaar naa ni téléspectateurs yi toujours ñi ngi ànd ak ñun ci Na TV, di ànd ak ñun tamit ci Facebook Na TV, rawatina YouTube bi ak Instagram bi. Toujours rek seen mbégte moo nekk suñu contentement. Nee naa leen nag émission Na Talent nii rek lay demee saa su nekk, dinañu dalal comédiens yi rien que pour vous faire plaisir, ndax yaakaar naa am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir prison yi, waaye ñu ngi ñuy bàyyi xel te dañuy stressé wu toujours, ak ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, ñoom itamit ñu ñuy bàyyi xel, ñu leen di ñaan aussi, ñuy ñaan suñu borom lépp loo xam ne nii rek téye na leen fa, suñu borom daal di fëgg seen bopp ba ñu ñëwaat ci seen yitte. Fan la ñu jëm?
Waaw, règle boo gis rek day am exception.
Allo, waaw, yow itam nag.
Déet, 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 déet.
Ma toogee ci plateau nga may woo, xam naa ne yaa ngi may seetaan.
Xamoon naa ne balaa nga fiy jógee Di nga yàq suñu émission.
dina ruube. dina yàq Bett ma.
Xamoon naa loolu. Lii waa tax du ma la bëgg di invité.
Bàyyi lii, bàyyi, yow bul tax ci. Waaw, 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 baax na, baax na, ma doon bippe. Ok, jërëjëf. Soof nañ trop waaye réew mi kenn mënu fi.
Kan moo la doon bippe? Xanaa Marième Faye Sall la.
Déedéet, doomam ji la. Aji Sall, Aji Sall la ma doon woo de.
Aji Sall lu mu lay doyee nag? Xanaa dalaa nopp.
Nee na maa ngi lay seetaan, ma ne ko xam naa ne yéen a ngi may seetaan.
Waaw, mi ngi lay seetaan ci Na TV, loolu kay mbégte la.
Jarul woote di yàq émission bi.
Waaw, daa bëgg nga may ko dédicace.
Ma dédicace ki xanaa day yónnee.
Ban message ngay lancé président, di ko lancé tout acca?
Président. Man de dama
Xam nga lu ma lay xam.
Boo fi waxee lépp dañ lay tëj de.
Bàyyil di ñëw suñu plateau di ko yàq.
Bu leen ko xeex nag.
Lan laa yàq yow itam nag.
Xamoo loo yàq.
Aji Sall moo doomi Maram Fay Sall ak Macky Sall.
Yow yow yow
Aji Sarr wala Aji?
Yow.
Sall.
Aji Sall.
Yow mag.
Aji Sarr de. Aji Sall laa wax.
Aji Sarr moo la woo wala Aji Sall?
Sall.
Yow Macky Sall moo la wax ne daa am doom ju tudd Aji Sall.
Moo jaaxal ñëpp.
Waaw.
Jàng yi tàmbale ne ay ca.
Kooku Pout la dëkk, Pout. Aji Sall Pout la dëkk, Pout.
Yow man danga maa jaaxal, baal li ngay def. Ah oh.
Moom ku ko mbibloo rabi mbi bi yëngu na.
Ca Yàlla sunu borom.
Ay ca Seck.
Ndeysaan.
Le citoyen n'est pas un profane, mais le citoyen est un savant. Et le savant, c'est celui qui fait émerger son pays. Celui qui aime son pays. Connaître les principes de base de son pays. C'est un devoir de tout un chacun. On doit préalablement accomplir notre devoir avant de réclamer nos droits. Xam-xam xamale.
Waaw.
Ndaw tey ngaa jóg dem sàkku ju xam-xam balaa moo gën a wees.
Ndeysaan. Jógal leen yow mi di ndaw, waaw waaw.
Réew mi tey ñoo diisoo.
Saalum Saalum mee, Saalum Saalum mee, woo naa la.
Dinaa la wax ki nga doon, wax la li nga doon, xamal la fi nga bokk wala sax fàttali la ñi nga bokk lool.
Ay
Soo dundalul sa réew, waruloo di dundee sab réew.
Nga yëkkati micro bi tuuti rek.
Soo deewul ngir sa réew, waruloo di rey sam réew.
Waaw.
Ndax réew mi di Sénégal moo la yor, yar la, yiir la, daal di lay yokku, yee la ba nga yeewu. Ndax jotul nga xam li muy nangoo ko bañ? Ndax waruloo jóg wuti ji yar ak yiw? Ndax delloo ko njukkal sax waru la.
Axa wuyoo waaw Mor loo wax.
Sénégaluk démb gën na tamit Sénégaluk tey.
Hey, woo, hey, waaw.
Ndax jikko yu bëri léegi dañ koo wekk ci maa tey.
Ndeysaan.
Man réew nanu ne réewum xat-xat, réewum xët-xët, réewum xoli xat, réew mi buur di jiital ba doola ba noppi di ko xët.
Réew mi jaaxle na, Sénégal ni sunu réew, Xaadim Bamba. Sénégal njaay lanu amee Nabou Jaañ Jaañ naare yaa ngi liggéeyal Sénégal njaay.
Femme dynamique, femme Na TV, Nabou Diagne Diagne Naar. Nous sommes fiers de vous, car vous êtes une battante. Vous êtes toujours là avec nous. Nous te disons merci, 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 merci à vous.
Gàcce ngalaama, gàcce ngalaama mu Jaañ.
Jeunesse de mon pays, jeunesse de ma nation.
Ndeysaan.
Jeunesse de mon pays, jeunesse de ma nation.
Waaw waaw.
Ayez confiance à vous-même,
Est-ce que
car c'est la meilleure solution pour réussir dans la vie.
Yo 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 yo.
Waa ji mën na ngeen ne tekk nag laa wax ñu tëj ino kaay.
Baal ma de, yow ni ngay reetaane neexuma dara. Reetaan dañ koy moderniser.
Kon ma def.
Déedéet, xaw la suuri.
Ino viens. Dama am lu ma bëgg.
Ayca.
Bamba, may ma ko dégg.
Ayca, dama la koy may.
Joxal ma, joxal ma, joxal ma micro bi.
Ayca, Joxal ma ko micro bi, Ino.
Eh, dañuy tëj, dañuy tëj, ah, dañuy tëj. Maak Ino ñooy tëj. May ngeen ñu ko wala mayu leen ñu ko? May ngeen ñu ko?
Laajal Bamba.
Bamba, may nga ñu ko?
Ayca, da ngay tëj waaye ñii tamit faaw ñu tëj.
Non, dañuy tëj, ñëppay tëj. Lii Lii tëju kii bi la quoi, tëju kii bi la.
Ayca. Jàng yi.
Tëju jàng yi la.
Ayca, tëj leen jàng yi.
Ah, boo gisee ma bëgg a tëj ak moom, parce que ndeysaan damay gis sama bopp ci moom. Billaay wallaay, temps yi may nekk, waxuma la noonu, waxuma la lool de. Non, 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 waxuma la lool. Da ngay dellu de. Ino, da ngay dellu de.
Wax day leer, damay gis sa bopp.
Noonu la nag, wax day leer, damay gis sa bopp si yow.
Ino, maa ngi maa la sut di. Ino, dafa am loo xam ne danga ma ko waxoon te da nga ne danga koo fekke ci biti fii. Yaa ko wax de, ñëpp a ngi toog, amoon naa ay témoin.
Li ma fekkee bari na de.
Ah, li nga fekkee bari na, waaye li nga ma wax ne yaa ko fekkee laa bëgg a dëggal. Waxal, ñëpp àdduna ngi lay seetaan. Ah, man de en tout cas gis naa benn accident boo xam ne ba mu naree am, man mii, man Bala Samb, Bala Moustapha Samb, maa gis benn accident boo xam ne ba mu naree am ci benn bus, man maa dugg ci bus bi, ñëw ba ci chauffeur bi, ne ko chauffeur, mu ne ma naam, chauffeur baa ngi daw 125 kilomètres à l'heure.
Dégguma.
125 kilomètres à l'heure. Chauffeur bi daa tiit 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 ba yokku vitesse bi di daw 365 kilomètres à l'heure. Ndax dama koo kobos ne ko chauffeur bi, mu ne ma naam, ma ne ko jugal may ma. Oto baa ngay daw, oto baa ngay daw, oto baa ngay daw, ma jàpp baar bi, volant oto bi, jël sama tànk teg ci frein bi, sama beneen tànk bi ma génne ko ci fenêtre bi.
Pardon, pardon, kii Balla yaa ngi ciy xool Yàlla.
Ma téye nii baar bi, génn sama tànk. Ah, maa ngi jéggalu Fall.
Ah, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Ayca, micro bi.
Maa ngi jégalu.
Saloum Micro.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Maa ngi jégalu. Xoolal ma gën ay waa baal ma, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Maa téye bar bi, cabré bis bi, bis bi di dawee benn pono. Waaw. Dama lay nettali rek.
Sénégal dawal demoon na bay neex balaa def na accident. Fekkee naa loo xamante ni si.
Yow mi.
Waaw.
Aca ñëwal. Yee waay ndaw.
Maa ngi ciy ñëw. Femme bi moo dàq dawal mboto ci àdduna. Képp kuy dawal mboto, femme bi moo la dàq dawal mboto ci àdduna.
Jigéen la de.
Un jour Yàlla jigéen la. Te dafa ànd ak biir loo ci xamul. Daa ëmb, waaw. Femme bi moo dàq dawal mboto ci àdduna.
Ok.
Et femme bi laa leen di.
Ñi koy dégg femme bi.
Femme bi un jour nag Yàlla da koo nattu, mboto bi mu gënoon bëgg ci àdduna moom la def accident, Yàlla nattu ko. Femme bi vélo la yor léegi. Femme bay dawal vélo, àdduna ñëpp xam nañ ko, tali bi police du ko arrêté. Femme bi buy dem Dakar APS lay jaar. Ku nekk xam na ni APS 6 heures du matin bi day libre. Oto yi nu leen neex la ñuy dawee. Femme bi dafa ñëw ba ci rapido bi bëgg a fay pour jàll APS. Femme bi dafa fay rek am benn Lamborghini bu ko romb fuuf.
Benn Luy Lamborghini?
Lamborghini. Oto américain yi damuy jar 18 milliards. Femme bi vélo la yor de. Moom sañse na ba rafet, defaru na ba jekk. Femme bi dafa ñëw ak vélo bi ci rapido bi fay rek Lamborghini bi romb ko fuuf. Lamborghini bi daw na ba jege Colobane, 2 minutes moo desoon, 2 minutes, 2 minutes, oto bi dugg Colobane. Xam nga femme bi nan la def? Daa jël vélo bi gaare ko ndànk, simbi coquette yi. Nii la rombaatee Lamborghini bi fuuf, dugg biir mairie. Da doon daw ak tànk.
Femme bi kaay, essence la wala gasoil?
Non, xaw ma nag de, mais.
Ah, di nga wax ba xam essence la wala gasoil ndax daa teg vélo bi.
Wax na dëgg.
Saloum yaa ko fekkee.
Wax na dëgg de. Ndax xale bi mu ëmboon ci biir moo génn na ko yaay kii bu amal jom.
Ay waay.
Yaay ji xoolal doom ji téye loxo bi.
Ayca, ayca.
Ah, Ino?
Ayca, Ino. Ino.
Du dëgg la.
Ino, dañu lay bàyyi yow tamit nga daal di tàggoo, waaye naanaa kenn ku nekk rek ni muy tàggoo fii la ci plateau bi, nga may dara téléspectateurs yi su ko defee.
Bamba, du ma ko def de, man maye naa ba pare.
Waaw, yow moom tàggatoo nga.
Man tàggatoo naa ba pare.
Ayca Rapidement Saloum, yow itam nga daal di ñëw fii may dara téléspectateurs yi daal di leen koy tàggoo.
Man damaa mënul maye. Man damaa mënul maye.
Kon loo leen bëgg a indi tey?
Man de xanaa ci jouru tam xarit gi waa ji doon sàcc.
Ah.
Tëb dugg ci kër gi. Fekk ñëpp.
Yëkkatil sa micro tuuti.
Fekk ñëpp lëlu. Waa ji dëgër fit nag osé ba bëgg a dugg ci biir waañ bi.
Bi mu duggee ci waañ bi lu mu fa fekk?
Booboo gën a dëgër fit ci àdduna.
Bi mu fa duggee lu mu fa fekk?
Waa ji fekk na fa cere. Fekk fa ñeex mu baax. Waaye nee na waa ji nee na waa kër gi xamuñ lu baax, lan moo tax jënduñu meew. Sàcc bi ci boppam moo osé tëbaat miir bi. Sàcc bi moo tëbaat miir bi dem ca boutique ba jënd ñaari.
Yow sérieux woo quoi.
Jënd ñaari biri del. Njaab normal nag ñëwaat tëbaat yéeg. Bi mu ñëwee dañ ko dafa fekk ñi laloo ko nàpp. Tegal ko palaat.
Rapidement ma bàyyi la nga daal di tàggoo. Saa su nekk noonu lay demee ay ca ak naatala, ma bàyyi la yow itam nga daal di tàggu téléspectateur.
Waxoo sàcc du mujjee de.
Sàcc bi ay yokku la mujjee naan bu ngeen ñëwul du ma lekk.
Ayca, ayca.
Waaw.
Rapidement ñu bàyyi la nga daal di tàggoo.
Vraiment dañuy kontaan, dañuy kontaan.
Ndax samay techniciens ñi may xamal ni waxtu wi daanaka dam nañu, waaye rien que pour vous faire plaisir ma daal di lay bàyyi yow itam Saloum nga daal di tàggoo. Nga jóge nag ba Saloum tey ñëw rejoindre ñu, may am mbégte ci yow bu baax a baax.
Ko waral di sant Di sant Yàlla bu baax.
Macha Allah.
Waaw, daf nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, pare ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan Yàlla ñu fekk ko at yu baree bare. Di nuyu sama yaay mu ngi ba Ndar. Di nuyu sama waa dëkk, waa Kër Madi Yaasin fi nga xamante ni falaa defee lépp doog a ñëw fii Dakar. Di nuyu waa parcelle gi nga xamante ni falaa nekk muy sama bàjjan. Di nuyu samay xarit. Di nuyu ñëpp. Di nuyu samay nawle yi nga xamante ñoom laa nekkal ci milieu art bi. Di sant ki nga xamante ni mooy Babacar Sy bi. Di nuyu Omar Sarr mooy booy séeréer nga xamante ni ñoo defandoo fii tabaski bi. Waaw, di nuyu gaa yëpp, di nuyu Diop. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla aw ma fayam.
Diop la fu.
Waaw, nit ku baax la. Waaw, te itam man dafa am loo xamante ni daf ma jaaxal ci moom torop, mooy ci wàllu bind. Waaw, daf ci nekk nit koo xamante ni man Non, man
C'est le maestro des maestros. Tàccul leen ma Diop bu baax a baax a baax a baax a baax.
Daf ma yéem, xam nga lu tax ma ne daf ma yéem? Da ngay ñëw léegi pour bind benn séance, ci même jour bi mu bind la 30 épisodes yoo xamante ni après yow da nga naan waaw kii fan fa ban nit la. Moo tax dañ koy ñaanal Yàlla mu yàgg fii, Yàlla bàyyi ko mu yeggale ak sagoom. Di ko ñaanal Yàlla xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaawam, sunu borom teg ci loxo.
Ndax nekk ak ay gone dafa métti. Dafa métti lool, surtout maa gone yoo xamante ni wax dëgg Yàlla toll nañ seen diggu doole, toll nañ ci leneen lu ñu war a am, mais dañoo bàyyi lépp topp Diop comme ni ko sa waay waxee. Di nuyu ki nga xamante ni mooy sama waa ji. Wax dëgg Yàlla li mu fi yooxu.
Serigne Saliou Seck.
Yàlla na Yàlla wéral baat bi. Waaw, yeggaleeg sa ndaw Maam Bamba.
Ay ca nga daal di xool sama caméraman.
Di la ñaanal jàmm rek, Jàmm ju bari, ndax waaw ni ngeen ko gérer yaag Moustapha moom.
Maa yéen ñoo far.
Rafet na Arona Mbodj.
Ay ca.
Boo nañ dégg.
Ayca.
Xelaat àllaaxira de.
Ay ca, jërëjëf, ñu ngi
En tout cas am kilifa mooy li am solo. Boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo. Gis nga nit da ngay am kilifa.
Dëgg la.
Booy yi dañu am kilifa.
Ino.
Booy yi.
Tàccu leen ma ko.
Wallaay dañu am kilifa.
Moom man maa ko bëgg.
Non, gis nga Diop. Diop dafa nekk koo xam ne tey jii maanaam bu ko Yàlla defalee jàmm. Billaahi fu bu booy yi bëgg a egg, wallaay danañ fa àgg.
Incha Allah.
Billaay wallaay dañ am kilifa rek.
L'émission tire à sa fin, ñu ngi ci cëppaandaw li. Su ko defee Seck Ndaanaan, yow itam dañ lay bàyyi nga daal di tàggoo, waaye nan ngay tàggoo?
Mbàkke yow de man nga wéeruwaay.
Waa Seck, defal ndànk. Seck nag defal ndànk. Seck yow mënoo heure bu ñu la waxee tàggoo rek nga ni Mbàkke. Man damaa yaakaar dañ laa seexal. Seck, dama bëgg nga tàggoo may téléspectateurs yi leneen ndax xam naa la.
Waaw, li lay tàggatoo, ma tàggatoo ko rek. Wax dëgg Yàlla.
Léegi may ñu benn léeb.
Non, lépp moom xam naa ni da koy bàyyi gaay.
Léegi danga may toppandool sama yaay ji ajaratu xaar mbay ma jaaga ma jaaga Fatim Ngone, wala nga indil ma taalif boo xam ne nii da ngeen ciy waxtaan ci cere ji rek. Waaw, nga daal di tëjee loolu. Su ko defee nag ma daal di jox sëñ Mor moom itam mu tëj, moom itam maa ngi bég ci moom. Ay ci rapidement, yow bu ñu waxee rek nga ni Mbàkke yaa mënoo, xanaa sëñ bi dalaa seexal te yëguñu ko. Ay ci rapidement. Moom tamit mu daal di tàggoo.
Waaw, Bamba. Bamba, dama la koy ñaan ndax lii wax dëgg Yàlla lu may waaj a dugal studio la, dama ca bëgg a ñam ñeenti bayit.
Ay ca ñamal sëréew.
Mbàkke yow de man nga wéeruwaay, ndax suni mbir yow de yaa ci ay, yaay ki dëkk may say gaay, Seex Saaliw Mbàkke yi genn waay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mbàkke yow de man nga wéeruwaay, ndax suni mbir yow de yaa ci ay, yaay ki dëkk may say gaay, Seex Saaliw Mbàkke yi genn waay, borom jàppandal ki yewen naay, tax mu may nu ngërëm tabe naay, jëfam ci réew mi la jombe na, Seex Saaliw Mbàkke yi genn waay. Sëñ Bamba Mbàkke man melom wi dama yéem, dajal mbiram teele na ma jéem, xanaa ma wax la ma xam kéem, Seex Saaliw Mbàkke yi genn waay. Ki moo jël bàkko, ki moo jël ndamoo, ki moo jël tiitoo, ki Seex Saaliw Mbàkke waajangi. Mbàkke doy na ndam, Mbàkke doy na saa ku la am jeg waajangi ni Sëñ Bamba.
Ndeysaan.
Sëriñ Saaliw mooy wéeruwaay.
Kontaan naa ci yow, waaye nag wootewu ma daayira.
Allahu akbar.
Wootewu ma daayira nag nga bëgg a taañaañal.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Macha Allah.
Maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye itam noonu la ñuy def di ziar diwaanu Touba lil Abdil Muridin saadixin law moo bi xidmati, ndax itam am nañu fa ay soppe te ñoom ñëpp dañuy béggee télévision Na TV, ku ci mel ni Serigne Fallou Galas ibnu Serigne Takko Mbàkke moom Seexul Xaddim, ñu ngi koy ziar di ko jox wàccu waayam bi ko suñu borom jox.
Macha Allah.
Di nuyu aussi raison yi ak ñi nga xam ne nii saa su nekk rek dañuy bég tey bég ci ñun. Su ko defee tamit Serigne Mor nga daan ma koy joxal moom itam sama micro. Mor, yow itam nga daal di tàggoo, nooy tàggoo?
Waa, ñi may tàggoo mooy ña ma bàyyi woon koñ ba rek.
Koñ ba?
Fas yi.
Fas?
Waaw.
Mor, ay fas ngay tàggu sama plateau?
Non, xam nga dañ maa bëgg rek te Yàlla tax.
Mor, tàgguwoo sa yaay, tàgguwoo sa papa, naan ma fas ya ne sama koñ lay tàggu.
Waaw, fas yi ñoo ma bëgg rek, billaay. Ba may ñëw da naan ma bu ñu demee gétt ga ñu ngi jàpp naa TV en direct, ma leen waa baax na ba ma dem ba ñëw.
Ay ca nga xool suñu caméraman ndax ruube rek ngay def.
Fas yi ñoo ma ko wax.
Ay ca fas yi fu nu ne?
Eseg naa.
Aseg naa ci fan?
Seg na.
Nu ñu tudd?
Robinet Passène, boo fa yegg see, foo laajte fasu moori nu wan la ko.
Yaa moom fas yëpp?
Waaw.
Te da ngay waxtaan ak ñoom toujours.
Waay, loolu ngay laajte.
Ah.
Bambara.
Fas yi bambara lañ. Làkkal ma fas yi bambara en direct ci Na TV.
Fas yi nekkuñu fi.
Déedéet, yow yaa koy làkk. Su ko defee nag téléspectateurs yi xam ni yow fas yi yaa leen yor. Ba noppi dégg nañu bambara. Ay ca nga xool sama caméraman.
Waaw, ñoom ni ma leen di làkke nag, ñoom ñoo koy xam.
Aha, waaye ñamal ñu ci dara. Jërëjëf, ñoo ngi am mbégte ci moom bu baax a baax. Ay ca ngeen tàcc ko bu baax a baax. Su ko defee ne Arona, yow itam ñoo ngi am contentement bu baax ci yow. Moom jeune futur la nekkoon, nekk xale boo xam ni man maa ko yar, mu nangoo liggéey, nekk tailleur, yàgg a bañ bëgg aar. Bi mu doonee xale ba léegi aar rek la xam. Nekkoon fa ak ñoom Mor Ndaw, nekkoon fa ak ay Assane Baro, ay Samba Thiam. Vraiment nekk xale bu yaru. Sànq dafa wax wax bu am solo, mooy théâtre lu ma ci bëgg am te bokkuma ko ak sama yaay, Yàlla bu ma ko am. Ma daal lay bàyyi yow itam nga daal di nuyu téléspectateur Na TV ak nan ngay tëjee.
Waaw, kon fi nga daanele rek fa laay jëlee, mooy kan yi.
Bu fi jooy nag.
Duma ci taay. Te fu mu mënti toog dama koy wax.
Dëgg la.
Mooy sama yaay, Yàlla na Yàlla guddal fanam ci barke Cheikh.
Allahumma amin, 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 amin.
Parce que nit ku nekk rek war nga di tiitaroo say waajur.
Dëgg la.
War nga di ndamoo say waajur.
Dëgg la.
Man sama yaay laa fi dese, moom laay tiitaroo, moom laay ndamu biir ak biti.
Dëgg la.
Keneen ku dul moom, loo mënti doon, lijjantiw ma la, safoo ma, neexoo ma, sama yaay doo nga ma saf.
Ndeysaan.
Waaw, kon dama koy ñaanal gudd fan ak wér. Parce que boo gisee loolu, mooy kani moo nekk nit koo xamante ni day pousse doomam pour mu dem defi théâtre.
Macha Allah.
Parce que moo toogee
Tàccul leen ñu suñu yaay jooju. Suñu yaay jooju, yaakaar naa mi ngi lay seetaan moom itam en direct, waaye moom itam xolom fees na. Lii rek war na tax société sénégalaise bi jàppale ñi nga xam ne ñooy théâtre kat yi, ndax loo ci wax ñu ne sunu yaay la ñu bëgg a yóbbu Màkka, comme mbër yi ni ñu koy defee, ah, ñeneen ñi di ko defee, ah, ñoom itam noonu lañ koy defee. Moom itam mi ngi lay seetaan en direct.
Waaw, parce que moom soo gisee loolu, mooy kani ba may xale ba jonn Yàlla tey, ma amoon sama rak koo xam ne moom mu dugaloon ci aar, muy Binta Mbooj. Moom it Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana ci barke Cheikhou Tidiane.
Allahumma amiin.
Kon théâtre, sànq da ngeen ci wax lu am solo, mooy kani dañ koy jàngi. Gis nga, loo doonul taalibeem doo doon sëriñam.
Maa la wax lii.
Te ku ci juum nekk ci koñ di dof dof di reetaan loo nit ñaan demal defi aar, wallaay door nga sa loxo ci ëq. Bés dana ñëw nga toog si jotaay yii, toog ak say nawle, lu ñu leen laaj ci théâtre ñu toon lu buñ la laaj nga nekk di nax. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Kon de passage man damay sant Yaro Mbooj bu baax a baax a baax.
Yoro Mbodj.
Yaro Mbooj ki nga xamante ni moo ma jàngal théâtre, doon papa, nekk papa ci man.
Ndeysaan.
Ñu bokk benn deret. Mooy Yoro Mbooj. Ñu ngi répété fii ci case de tout petit mairie bi. Ñuy waajal festival bu mag, muy festival Rabat, muy le 9 septembre ba le 12, incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Moom it dafa am taalif boo xam ne daf ko bindoon sol ko ci man, mu nekk taalif bu ma neex.
Moom nga bëgg a tëjee?
Waaw.
Ayca.
Wala dañ koy tere?
Déedéet, seen plateau la, yéen a ko moom.
Xoole naa ba xoole dugg sama biir xol, rocc sama ngëm, rofal ma sib caay-caay. Jëfi caay-caay lakk na suma caaya ba caabi nar ma féete ginnaaw. Ci askan wu baax laa fekk baax. Sama baay kenn gënu ko cib gox. Dama baab yoonam, jël sama yoon te awma cib yoon lu dul safaan wa. Dinaa fas yéene fàggu sama pusoog wëñ, ñaw suma xoteeku xoteeku, jébbal suma bopp takk der yi, ñu yóbbu ma ci bërëbu attekaay yi ngir ñu atte ma ci yoon, ndax yoon mooy tëral di tere di joxe sañ-sañ ba ëllëg su ma fa jógee ma mën a doon ndaw lu ñuy roy. Askan wi, ñii defuñu seen wareef te di laaj seen yelleef, ñii def seen wareef te amuñu seen yelleef. Jot na kenn ku nekk ci ñun am li nga yellool, ndax diggante Mermoz ak jàmm gën xar Yàlla moo ca topp. Bon, ma tegal leen ci ngor ak gore. Gaay yi, yéen ñi jiite dëkk leen ngor, ñun ñu ngeen jiital ñu dëkk gore. Su ko defee kenn ku ci nekk nga dendal jox ko loxo ne ko baal ma àq, baal naa la àq.
Ayca.
Yal nañ Yàlla boole jégal ci bisu tam xarit bi.
Bisu tam xarit Ayca, tàccu leen ko bu baax a baax a baax, ngeen tàcc ko bu baax a baax.
Yaa ngi
Su ko defee Ino.
Waaw.
Yow tamit nga daal di tëj. Xale bu tiit, yow da ngaa tëradi xale bii. Ayca.
From Yatagal dem sa yo Bombo Clan man ici wagwan e DJ boy.
Noonu ngay tëjee?
Non, du noonu laay tëjee man. Balaa maa tëj foo ma sant ñaar ñii.
Non, waxal li nga waxaatoon.
Hmm?
Waxal ni nga waxoon sànq.
From Yatagal dem sa yow Bombo Clan man isi wag wane DJ muy cool.
Ca nga daal di tëj sérieux.
Bon, léegi man balaa maa tëj, ñaar ñi foo ma gërëm leen, bariwut, ñaar kase la: sama papa, sama yaay, sama nijaay.
Ton père.
Ñaar rek la, bariwut. Sama mag bu jigéen, sama mag bu góor, sama rakk bu jigéen, sama gaay ba ñoom Aliou, ñoom paa bi, ñoom Sóora.
Koñ ba, waaw.
Ñaar rek laay, bariwul. Ñoom Sóora, ñoom paa bi. Is xam lu ma la wax tam, mënumaa fàtte sama doomu ndey bi. Ah non, bariwul, may leen ma ñaar rek. Xam naa ni temps bi xam na, mais ñaar ngeen may dimbalee. Sama waa ji, maag moom guddeeg bëccëg lépp ñoo ko bokk, caleçon lépp.
Mor.
Lépp ñoo ko bokk. Tamit maa ngi leen di baalu ak bu baax bu fekkee def naa fi njumte. Loolu rek la woon, ñaar ñooñu dong laa mën tëjee. Bu ngeen ma dimbaliwaatee ma mën a tëj waa dëkk ba Casamance, mbaam yi, nag yi, fas yi, gileem yi, xar yi, ñoom ñëpp maa ngi leen gërëm.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Man xam naa ni sa tëj moom xajul sama plateau.
Merci. Merci ba.
Ay ca, maa ngi am contentement ci moom bu baax a baax a baax.
Ngeen dimbaliwaat ma ko rek, kenn kii bariwut, Baye Diop la foofu aw ma gërëm ko.
Encore une fois.
Wax dëgg fa ne Yàlla, suñu waa Saal ay ñoom Fallou kenn saa bariwul, ñaar la, bariwul, ñaar la.
Waaw, léegi xoolal, Buñ paree émission bi nga gërëmaat.
Bariwul, ñaar la.
Buñ paree émission bi nga dem gërëm leen foofu.
Ok, merci.
Jërëjëf.
Ginnaaw ba ma santee Yàlla tamit di julli Seydina Muhammad.
Tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi am contentement ci moom bu baax a baax. Mu mel ni Émission bi nii lay demee saa su nekk, dina talent, dinañu ànd ak ay ndaanaan yoo xam ne nii ay ndaalu def lañ, saa bu ñu xellee rek da liñ jariñ.
Macha Allah.
Yaakaar naa Jóob la fu ñoo ngi koy ziar, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax, di ziar aussi ñi nga xam ne ñooy suñu technicien. Waaye laata loolu, Balla Samb, yow itam ma daal lay bàyyi rek nga tëj.
Waaw, avant tout dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di wax yéen ñu ñuy seetaan, ñu ngi leen di baalu àq. Lépp lu ngeen fi dégg rek, waaw, ñun ñoo juum. Ñu ngi jéggalu ñëpp, parce que émission dafa metti.
Dëgg la.
Waaw, yow di la jaajëfal bu baax a baax, di la wax Yàlla nga fi sax.
Amiin.
Yàlla nga fi yàgg lool te ànd ak wér.
Maa ngi yéen a bokk liggéey bi.
Amin, amin, amin. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax gars yi def leen ndànk ci tam xarit gi, cere daa diis.
Mor, yow it.
C'est pas possible. Waxoon naa leen bu leen def émission bi en direct.
Sa yaay yónni la, Sa yaay yónni la.
Ne woon naa leen bu leen def émission bi en direct.
Sa yaay yónni la, nga bàyyi la ci émission bi naan
Ne woon naa leen bu leen def émission bi en direct.
Pourtant poobar bi jënd naa ko ba pare, mais instant mi nii sam poos.
Jërëjëf, bu demal nga yóbbu ko.
Émission bi jeexee rek dinaa ko indi.
Déedéet, yow mën ngaa demaale. Demal ca poobar, sa poobaru yaay ja.
Xaaral ma santaale ko doog a dem.
Waaw, santal.
Waaw, damay sant sama yaay bu baax a baax.
Ay ca.
Man awma lu dul sama yaay.
Ndeysaan.
Sama papa ak samay mag ak samay rak.
Tàccu leen ko bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan, oh ndeysaan.
Ak Fallou Male.
Ndeysaan.
Fallou.
Fallou suñu caméraman.
sama lépp la.
Grâce Baye Mbène borom di ndig sam.
Ak waa jamonoy xalaat ñëpp.
Ndeysaan.
Merci.
Macha Allah.
Merci.
Macha Allah.
Ay ca.
En tout cas daal, waaw, ñi ngi ñaan daal Yàlla sunu borom, Yàlla na fi jëlee mbas mi.
Amiin.
Gars yi, portez vos masques. Yàlla sunu borom, ñu ngi koy ñaan. Yàlla nga fi jëlee mbas mi. Sénégal, Yàlla na fi jàmm yàgg. Sénégal, Yàlla na fi jàmm yàgg. Diop, jërëjëf.
Jërëjëf.
DG, jërëjëf. Waaye Nabou Diagne.
Nga ni corona bi, joxal ma ko micro bi.
Génn ci bunt mu taxaw di ma xaar.
Mais Saloum, lan moo tax sérieux wu?
Ma ne ko
Yow tëjoon nga de, da nga bëgg a tëjaat.
Corona bi damay wax pour gars yi protéger wu.
Ayca.
Ndax corona bi day xëy suba gi xaar la ci buntu kër gi. Ma génn na ko moi les masques.
Nga ne ko?
Moi les masques.
Moi les masques mooy lan?
Mooy sama masque ngi nii, sama maa ngi téye.
Ayca, ayca, l'émission tire à sa fin. Mu mel ni nag tey ñii la ñu ànduloon ci suñu Na Talent, nekk émission bu bees tàq boo xam ne nii Na TV daf leen ko indil.
Waaye da ngaa fàtte sa jàngatam xarit yi, doo ko tëjee, ñu tëjee ko sa jàngatam xarit yi nga xam ne Serigne Saliou.
Ayca, jàng yi laay Jàng yi laay tëjee, waaye mënumaa ñàkk, mënuñu maa tëj jàng yi sans me remercier ñi nga xam ne nii ñooy téléspectateur u Na TV ak suñuy technicien.
Ndeysaan.
Mu mel ni réalisation bi, ki nga xam ne nii moo ko yor mooy Diop le Fou, waaye chef de technique aussi ñu koy remercier, mention spéciale Abdourahmane Khalil tamit nekk cadreur bi, waaye Serigne Fallou Galas borom ndi balay sa buri, Serigne Mbacké Maram Balla Faaxu ja Marème Faaxu ja Aminata Lo Gaydel. Maa ngi am ci moom mbégte bu baax a baax, di ziar képp koo xam ne nii rek day bàyyi xel télévision Na TV. Ngeen àndoon ceeg Khadim Bamba Seck, le jeune talent qui n'a jamais eu peur. Lépp loo xam ne nii rek seen mbégte la ak seen contentement, dinañ leen ko indil, daal leen koy dëgtal. Jàng yi la ñuy tëjee, fu nu jëm? Ayca.
Cere ji da neex na waay, sim leen cere jee.
Waay, sim leen cere jee.
Ay waay.
Cere ji da neex na waay, sim leen cere jee.
Mani sim leen cere jee, cere ji da neex na waay, sim leen cere jee.
Sim leen cere jee.
Waaw waaw.
Cere ji Sim leen cere jee.
neex na lool. Ay waay, Sim leen cere je, cere tam xarit waay, sim leen jaaja.
Sim leen cere je, cere je neex na waay, sim leen cere je.
Cere ji, cere ji, cere ji neex na waay, cere ji, cere ji, cere ji, cere ji saf na waay, cere ji. Ay def ju yomb, waaw waaw waaw, cere ji. Lay lay la la def ci raisin waay.
Cere ji.
Cere ji, cere ji de neex na waay, sim leen cere ji.